Nekk ci liggéey xas nekk ci xasida yi xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér wér wér, loo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñeex te ngeen li ngeen ci fàggu Yàlla nag dañ ko bale.
Baye Mor Diagne nii mu mel nii la mos a mel. Mor Diagne mos a changé, maanaam njànginam tey kuy jàng kuréel rek man jàpp naa la moo la sut, ndax moom kuréel génération kuréel yëpp la fekkee. Kuréel bu njëkk ba ba ñuy defaraat kuréel ya, ñu ngi ko yóbboon kuréelu Lamine Sey, kuréel Baye Mbaye Niang. Ba loola jàllee ak kuréel yi fi jaar yëpp ba ñu xaajaloo 98 tam ku nekk jaar sa yoon. Donc moom fekkee na kuréel yëpp daal, moom sëñ Mor Diagne. Am na ku ñu doon Ablaye Diop continue fële. Njëkk a ñëw ak mujjee ñëw moom amul solo, ndax am na taw lu sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, maanaam taw bu njëkk ak taw bu mujj, ndax taw bu mujj sax mën naa gën a yaatu, mën naa gën a nekk waame taw bu njëkk. Waaye ku mel ne Ablaye Diop bi ñu nekk Kaolack, maa ngi koy fàttaliku, danaan toog ci sunu wet bëgg njàng mi lool, ba mujj gi sax mu bokk ci kuréel bi. Man mi bu ma jógee Kaolack ñëw Dakar laa mujj dégg ne Ablaye Diop moo jiite kuréelu Kaolack. Defe naa moom Dakar mu ngi fa ñëw 80 année universitaire 95 96, après ci la transféré ñëw Dakar pour eggale njàngam foofu, pour def lycée. Defe naa bi mu ñëwee 96 ñu intégré ko kuréel 1, xam ne 1996 la dugg ci kuréel bi. Macha Allah itam bu mu duggee man la laan dendal, ndax moom taamu woon na daal sama njàng, ak daana déglu tam ay kaset ñëw di ma ko dégtal, naan ma buñ toll foofu na nga ko def ci waa kër Sëñ Massamba, macha Allah.
أحببت رب العالمين ما
Ginnaaw bi nag kuréel bi yokk na fi macha Allah. Ku mel ni Modou Wade ginnaaw bi la ñëw. Matar Jenn aussi moom 95 la ñëw ci kuréel bi, 94 95 ci la ñëw ci kuréel bi macha Allah. Waaye teewul tam jekku nañ njàng mi noo xam ne ña fa jiitu woon na tam daana tànk yooyu la ñu jaar, nga xam ne kon mën nga ne continuité la daal. Moo tax ma ne leen mbir mi tàmbalewul ci ñun tey aussi du yem ci ñun.
صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم بي جفت الأخلاق لم تنهني ظلم. صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم. بي جفت الأخلاق لم تنهني ظلم.
Xam ne kàttanu baat ba tey maa ngi fàttaliku bu ñu ko daan seet Lamine Sey moo ko daan testé, maanaam Lamine Sey mooy toog ne Mu yëkkati nga jéem koo jot, wala mu fekk si nga jéem koo, wala mu samp nga jéem koo fekk si. Moom moo daan testé kàttanu nit ki, moom moo ko daan testé naka jekk. Macha Allah, loolu moom yàgg na ci moom. Kuréel bi yëpp itam buñ naan testé seen puissance ak di jéem a yokk seen doole, ci moom lañ koy natt. Moom mooy toog ne nekk benn kuréel, ñu ci des ñëpp ñu toog ni nekk benn kuréel, bu sampee ñu samp, di jéem a jot fam ko bàyyi ñu jéem koo jote foofu. Loolu itam maa ngi koy fàttaliku. Am na témoignage bu ma bëgg a def rek. Xam nga Moustapha Ndiaye jamono yële ñu ngi waxtaan, mu ne ma man soo gisee sama daaj daan kawe, Moustapha Ndiaye bu daan daaj day jàpp nopp yi, waxuma bu ñuy yëkkati de wala bu ñuy sama de, buy daaj rek day téye nopp bi, da koy teg ca kaw. Mu ne ma soo gisee ma daan teg sama daaj ca kaw a kaw a kaw a kaw, dafa am ñaar ñu ne woon ci kuréel bu ñoo xam ne assurance lañ woon, te xam naa ne fu daaj bi mën a nekk danañ koo fekk, te man su ma ñëwee la ma ci bëgg a def danaa ko def. Ma ne ko muy kan ak kan? Mu ne ma Lamine Sey ak Cheikh Mbuub. Waaw, maa ngi fàttaliku 1991 ak koor la woon, bi bisub sëñ Sohaybu ba, nga xam ne dañoo ñëwoon Touba Kumte jàng xasida ba suñ baat di dee, ñu dellu Dakar, ñu teg ci ay fan, ñaari fan defe naa sëñ Sohaybu xew-xew ba am, ne dañoo ñibbisi rek ba ca guddi ga xew-xew ba am, ñu jógewaat Dakar ñëw Touba, nga xam ne boobu jàngkat yëpp sonn nañ, seen baat dee na. Waaye keroog jàng nañ fa jotaay bu yàgg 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 yàgg, njàngum pësteef moo xam ne tubaarkàlla tubaarkàlla, kuréel bu yaatu rek takk suñ digg rek toog ci ëtt bi noonu di jàng ba naaju dab ñu toog fa di jàng. Fàttaliku naa soppi boo xam ne ay basit la woon, basit Baye Mbaye Ñang, Moustapha Ndiaye da ko soppi ca kaw a kaw a kaw a kaw, nga xam ne ñun sax pour tontu rek riim rek ñun ñëpp amoon problème mu riim. Waaye biñ tolloo ci war a yëkkati, nga xam dañoo riim benn bayit war a riim beneen, mu def ni loxoom pour ñu riim, ndax xam na ne ndaaj bi kawe na. Youssou Diop na ko déedéet, daa def ni loxo bi, daa def nii nañuy yëkkati. Bi ñu yëkkati kuréel bi matoon nañ ay 20 personnes wala boog jege woon nañ ko, waaye kenn lañ dégg baatam mu dem ca kaw, muy Lamine Sey. Dema dema dem ba bayit ba kii mu noppi, ñu fekk si ko téel ko mu daanu, mu jëlaat ba ñaari yëkkati yi ñu assuré ko, ñu doog a continuer riim bi.
نويت بما.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Bàjj na rek nag.
Te nag ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér wér wér, loo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñeex.